Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum sama gaa ñi, tey le jeudi 27 mars 2025, dellu soit ak yéen sa actualité, defal leen lu ñuy wax round up de l' actualité. Xam ngeen ni ñu koy amalee, maanaam lépp li nga xam ne dafa jëm ci leeral ak yaatal ak farañ fàcc bi ci YouTube bi lay amee. Tàmbali ko nag benn xibaar bu neex mu yitteel lii nga xam ne bërëb bi nga xam ne moom la ñuy wax Lac Rose. Xam ngeen ne Lac Rose dafa bokk ci destination touristique yi nga xam ne ay nit yu bëri dañuy jóge bitim réew pour ñëw di ko visiter. Moom moo ne at ci ginnaaw ay jafe-jafe yi nga xam ne ginnaaw bi nga xam ne lac bi dafa dund ay inondation, am ay ndox yu bëri yi nga xam ne moo fa ñëw yokk profondeur bi, te lii nga xam ne moo ko doon mandargal mooy ñuy wax couleur rose boobu mu pertoon ko. Jamono ji lii nga xam ne moom mooy lac bi jëraat na xaar kanam bi nga xam ne moom la ñuy xaar ci moom, mooy lu koy mandargal di Lac Rose. Ba tax na day baax lii nga xam ne moom mooy sénégalais xam ne lac bi amaat na lii nga xam ne moom mooy couleur am, te loolu dina tax ba touristes yi nga xam ne daan déplacé wu du jóge fu sori pour ñëw di ko visiter, ñu mën koo amal. Léegi nag damay jóge ci actualité boobu noonu, ñëw ci benn actualité bi nga xam ne mu ngi yitteel parti PASTEF. Xam ngeen démb son excellence le président de la République monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye amal na ay nomination. Ci nomination yi nag mu yitteel kenn ki nga xam ne dafa doonoon maire, di dafa doon maire ba léegi, di Mayakor Diouf, ñu nommé ko PCA. Léegi nag xam ngeen PASTEF moo théorisé lépp li nga xam ne dafay dàq lu ñuy wax cumul de mandat, ndaxte ñoom bu ñu jotee ci nguur gi, tàmbalee ci njiitum réew mi di son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dafa démissionné ci instance su parti PASTEF. Kii di njiitu jëriñ nekkoon maire Ziguinchor dafa démissionné, Maïmouna Dièye bëri woon nañ, Birame Souleye, ñoom dañoo démissionné. Tey bu ñu déggee ne maanaam PASTEF mu ngi amal ay cumul de mandat, dafay jaaxal ñu bëri, ndaxte yàggul dara état du Sénégal soxla woon na lu toll ci 2000 enseignants. 2000 enseignants yi nga xam ne da koo soxla woon ci daar daar bi, daanaka lu mat 130 000 sénégalais bindoon nañ ci plateforme bi. Gis nañ aussi lii nga xam ne Espagne da koo soxla woon ci liggéeykat. Gis nañ mbooloo bu takku bii nga xam ne moom moo demoon ba mujj bi dañ ko mujjee gàntal defal inscription yi en ligne. Pour wax lan, réew mi nga xam ne dafa am ay nit yu bëri nga xam ne dañoo soxla liggéey, te ñun ñoo théoriser lii nga xam ne moom mooy ñàkkum cumul de mandat, bu ñu ubbi lu ñuy wax la boîte au Pandore, parce que bu ñu commencé ci soxna Mayakor Diouf, dinañ mbir bi dina law ba finalement la ñu waxoon dañ ciy génnaat. Te wax naa leen ne ñun dañ fee nekk pour aar lépp li nga xam ne ñun ñoo ko diggeel suñu bopp. Bañ koy def, kenn sexaluñu lem, kenn sexaluñu kaanu. Dañoo gis ne réew mi ci jamono ji nga xam ne ci lañ toll, loolu la soxla. Ba loolu daal maa ngi ñaan njiitu Pastef fii ñu bañ caa delluwaat ginnaaw ba ñu ubbi lu ñuy wax la boîte au Pandore. Léegi nag xam ngeen coow lii nga xam ne moo dox ci diggante FMI, réewum Sénégal, opposition bi fi nekkoon te APR, coalition Benno Bokk Yaakaar jeex, maanaam seqoon ko boobu ba léegi, mu yitteel kàddu yi nga xam ne njiitu jëriñ da ko yëkkati woon di wax ne araf yi koom-koom réewum Sénégal dañ ko jaxase, maanaam dañ ko salfaañe, muy lu ñuy wax des chiffres falsifiés. Xam ngeen boobu ba léegi coow li jeexagul, ndaxte ba mu ko waxee waa APR dañoo jóg taxaw ne ko du yow yaa war a wax kàddu yu ni mel, parce que fii ci réewum Sénégal kenn kott mooy certifié lépp lu jëm ci wàllum chiffre. Kii certifié chiffre yi di Cour des comptes génn wax ne chiffres yi dañ koo falsifié. Waa APR wax ne mbir mi commande politique la, da ko def ci ndigalu kii nga xam ne moom mooy njiitu jëriñ yi. FMI génnaat dëggal lépp li nga xam ne da ko waxoon, mu taftal ci li nga xam ne sax nee na lu mat xaw ma 7 milliards de dollars yi nga xam ne dañ koo réeral, mu toll ci 4000 milliards de francs CFA yi nga xam ne kenn xamul fu mu jaar. Si jamono jii nga xam ne ñu ngi wax ne Rebeuss dañ koo jaayoon, genn wàll Dantec dañ koo jaayoon, hangar des pèlerins dañ koo jaayoon, maanaam suufum réewum Sénégal yëpp, scandale yi at après chaque jour ay mbir yu bees di génn. Tey APR fii nga xam ne fa la toll, maanaam dafay sàkku am séance de travail ak FMI, parce que ba léegi moom d'accordul ci lii nga xam ne moom mooy li ne fang. Xam ngeen Olof Njaay dafay faral di wax ne wàcc daanoo ci gën a gaaw, te wiiri wiiri jaari ndare. Te ma ciy toftal ne gàcc bu gàtt moo gën gàcc bu gudd. Ginnaaw bi nga xamee ne boobu ba léegi ñu ngi takk rajo yi, maanaam të tëgg ndënd yi di wax ne ñi fi nekk mënuñu, ñi fi nekk ñoo xamul, lii lañ leen bàyyil, te seeni mbir saa su nekk lii génn moo gën a garaaw lii nga xam ne sax sénégalais yi xamaguñ ko. Te Sénégal dañuy faral di wax ne nguur Yàlla moo ko joxe, maanaam njiiti réew yi dañ leen di jàppee comme ay yonent, dañ leen di jàppee comme ay muxadam, ba tax na.
Ñoom lépp li ñuy def, même bu fekkee ne ay délits yu garaaw garaaw sax, waruñu leen cee toppee. Te njiitum réewum France di kii nekkoon njiitum réewum France di Nicolas Sarkozy, parquet financier sàkku na pour ñu teg ko, ñu tëj ko 7 at, alamaan ko lu mat 300 000 francs. Dinaa si dellusiwaat ci deuxième actualité bi. Waaye lii nga xam ne daal moo xew ci réewum Sénégal jëm ci rapportu FMI bi nga xam ne njiitam di Edouard Gemayel mu ngi fi, daanaka dafa gën a diigal, dafa gën a suuxal ñii nga xam ne ñooy waa APR. Moo jógee foofu nag ñëw ci actualité africaine. Lii nga xam ne moom mooy Boko Haram dafa amal benn song bi nga xam ne seen dafa song bu kenn mësul gis la. Dafa utiliser ay technologie, ay jumtukaay xarala yi nga xam ne mooy lu ñuy wax ay drone kamikaze yi nga xam ne tax na ba 19 soldats camerounais ñàkk seen bakkan si jamono jii nga xam ne AS mu ngi def kéem kattanam pour mën leen faagaagal. Moo wax leen ne ci àdduna bi amagul armée bi nga xam ne gagné na une guerre asymétrique léegi.